Ni muy jaayee garab yi àndul ak yoon. Ay coppite yu am solo ci armée bi, général Mbaye Cissé wuutu général Cheikh Wade ci bopp bi. Nataalu général Mbaye Cissé ci biir xibaar yi. Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, reportage Ramadan Mbek Aminata Ba, jeexale li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Fama John.
Ci kaddu gi Abdou Thiam moo nekk ci technique bi. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, Mbaye Cissé léegi di général mooy chef d'état-major général des armées, moo nekkoon nag chef d'état-major particulier président de la République. Général corps d'armée Mbaye Cissé wuutu ki nga xamante ni moo di général d'armée Cheikh Wade. Nataalu CEMGA bu bees beeg Oumar Mbow.
Amul benn lam-lame ne général Mbaye Cissé ku am expérience la. Moomee ñu tàbb bees ci chef d'état-major général bu armée, daal dina dugg ci bu teel ca école bu ñuy woowee Prytanée militaire bu nekk ca Saint-Louis. Daal dina jàng itam ca École nationale des officiers d'active bu Thiès. Général Mbaye Cissé nekkoon officier artillerie, officier de reconnaissance ak it officier de tir. Bile chef d'état-major daal dina am lijaasa ca école état-major et de commandement de l'armée de terre ca États-Unis. Nekk ni itam titulaire certificat maîtrise philosophie, certificat études supérieures psychologie ak it sociologie. Yile lijaasa nag, bile général ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la ko amee. Ci bile daar bu kawe nag, daal dina am itam master en relations internationales. Ci lu yàggul dara nag, moom général Mbaye Cissé moo nekkoon directeur du Centre des hautes études de défense et de sécurité. Daal di juddu Kaolack, moom général Mbaye Cissé, papam gendarme la woon, daal dina servir ca peloton mobile.
Jërëjëf Oumar Mbow. Kon général corps d'armée Mbaye Cissé nekkoon fii chef d'état-major particulier président de la République, moo nekk léegi chef d'état-major général des armées, wuutu fa général d'armée Cheikh Wade. Moom nag Cheikh Wade, ñu yéegal ko, yóbbu ko ci grade ak rang appellation général d'armée. Contre amiral Oumar Wade nekkoon fi chef d'état-major marine nationale, ñu yéegal ko ci grade vice amiral ba noppi nag daal di ka nommé chef d'état-major particulier président de la République. Contre amiral Abdou Sène nekkoon fi conseiller défense premier ministre, tab nañ ko mu doon chef d'état-major de la marine nationale. Ñu waxtaanee wàllum yoon ak Ousmane Sonko di procès ak Mame Mbaye Niang. Xam ngeen ni dañoo déposé appel ki ko def di Mame Mbaye Niang ni ki parquet bi. Bu dee ni Ousmane Sonko nag dañu ko daan 3 weer yum dul tëdd kaso ak alamana xaalis bi nga xamante ni moom lañ ci waxoon fan yële, du doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Looloo waral nag ay avocat am jàpp ni ab piège la woo xamante ne dañ ko gasal kii di Ousmane Sonko. 32 avocat njiital Pastef ni état bi dafa bëgg tere Ousmane Sonko mu doon candidat ci atum 2024. Ñaawlu nañu it procès bi ni mu xewee woon 30 mars, 30 fan ci weeru mars gi ñu génn. Ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo.
2 weeru kaso yu mu dul tëdd, 200 million ci dommage ak intérêt, lii moo doonoon verdict bu génn ci procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Avocat wu njiitu Pastef yi jàpp ni procès boobu du procès wu dara. Maître Amadou Diallo.
Le procès, ce n'est pas seulement le cadre formel. Le procès.
Procès du cadre rek, waaye ni mbir yi di demee la. Ousmane Sonko ak kam ak yelleefam yëpp dañ ko salfaañe. Avocat taxawalu ko, moom mu dem dul dikk, te ñëpp xam nañ ni bëggoon na teewee procès bi ngir mu défendre boppam.
Comparaître pour se défendre.
Juge bi moom dafa bañ lépp li nga xam ni élément la buy seetal Ousmane Sonko, bu ñu sukkandikoo ci maître Soxna Kane.
Il faut regretter.
Clédor Sène ak Birahim Seck, ndax ñaar ñooñu bu ñu waxoon Mame Mbaye ay mbiram ay tàq suuf, ndax ay documents yu leer la ñu yor.
Mame Mbaye Niang sur le programme. Tellement il y a des documents qui ont été
Mame Mbaye Niang ak procureur bi ñoom def nañu appel. Avocat wu maire Ziguinchor bi di xamle ni nguur gi ba léegi mu ngi dox ngir seeni client bañ a nekk candidat ci présidentielle 2024 yi. Maître Bamba Cissé.
S'il est condamné en appel.
Buñ ko condamné woon rek 3 weer, maanaam ñu yokk benn weer ci luñ ko daan ni du mën a nekk candidat, wala boog ñu teg ko daan 200 000 ferme, cassation dëggal ko, loolu tamit du mën a nekk candidat. Moo tax mbir doy waar la.
On est dans une pente dangereuse.
Li ni mel sax a tax mënuñoo comprendre li tax dossier bi ñu koy paraxee.
Je voudrais juste vous donner deux exemples.
Dossier Téliko, 2 avril 2021 la tàmbale ba le 18 avril 2023 bi la ñu war a délibéré. Barthélémy Dias moom waxi noppi, 10 at a ngi nii ba léegi kenn waxagul ci biram.
Presque 10 ans ou plus.
32 avocat Ousmane Sonko yi ñoom, résultat yi nga xam ne mooy li ñu soppi ci Ousmane Sonko bi la ñuy xaarandi balaa ñuy wax ci lu jëm ci wàllum wérgu yaramam.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Ci mbiru Ousmane Sonko moomee, docteur El Hadj Mbagnick Ngom, doyen des juges, daka inculpé ni muy defee médecine du yoon, maanaam exercice illégal de la médecine.
Ba noppi nag entrave action de la justice, waaye nag bàyyi nañ ko bàyyi ndégandiku bu ñu sukkandikoo ci avocat maître Moussa Sarr. Avocat bi nag nee na procureur li mu bëggoon mooy ñu place ko sous surveillance, daal di ka takkal lam woowee, waaye docteur bi dafa lànk, daal di ne moom dem kaso moo ko gënal takk lam bi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
16 nappkat yu Mboro teg nañu leen loxo, yóbbu leen ca tribunal bu Thiès. Loolee am ginnaaw jàmmarloo yu métti yu am seen digg nappkat yi nekk ca Kayaar. Xeex wu métti woo xamante ni sax tax na ci benn nappkat daal di ci ñàkk bakkanam. Suñu ndaw la ca Tiwaawoon demoon na ca Mboro, Maguette Sow.
Ci tàcc yooyu nag la askan wu bëri wi teewoon fii ci commissariat bu Mboro tàggoo rek seen 16 nappkat li nga xamante ne jàpp nañ leen ci commissariat bi, leen yóbbu fële ca Thiès, ginnaaw rek coow li doxoon seen digg ak nappkatu Kayaar yi. Ñu xamle nag ne coow li ci atum 1975 ba léegi mu ngi fi. Bu ñu sukkandikoo nag ci imaamu jàkka ji nekk ci géej gi, li mu xamle rek moo di mënuñu woon def leneen lu dul jàmmarloo ak ñoom, ndax nag waa Kayaar yi dañu leen fekk ba ci seen biiri kër.
Problème bi moom ni mu demee gis nañ ko ñun ñëpp, ñu dañoo teg suñu biir kër, xeex ak ñun, këpp suñu ñaari gaal, taal benn bi, rey ci benn nit. Ah mais lu ku la def loolu sa biir kër di nga riposté. Ñoo yóbbu de, xaw ma Cees la leen yóbbu, xaw ma fan la leen yóbbu.
Doomam bokk ci ñi ñu jàpp, Maymuna Sène di présidente transformatrice yu Mboro sur Mer yi, xamle ne rek jamono ji jàmm rek la ñu bëgg seen diggante ak Kayaar. Moom nag di woo rek kilifa yi ñu wax ci mile mbir.
Kayaar seq ñoom dara lu dul jàmm ak salaam. Tàllal nañ leen loxo jàmm, ñu ñëw ñu jàmmoo mooy dëgg. Suñu doom yi ñuy jël nag yóbbu leen, nañ ñu dimbali. Wala kuréel yow laay waxal, dimbali ñu ngir Yàlla, suñu doom yi dimbali leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi, ngeen dox suñu diggante Kayaar. Suñu diggante Kayaar metti na, tàng na, ñaaw na. Macky Sall waxal, waxal, Macky waxal.
Ci nappkat yi ñu jàpp nag ñuy fanaani ci Thiès, ñett ñi nag dañoo am ay gaañu gaañu, waaye nag kenn ci ñu doon amal xeex bi di wuyoo ci turu Lamine Niang, dimanche ba léegi kenn tegu ko bët, bu ñu sukkandikoo rek ci li naataangoom yi xamle. Tiwaawan, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Beneen askan wu mer bu futtu muy dendu di nekk ca Matam, ñoom nag la ñuy sàkk mooy ICP ba di infirmière chef de poste ba daal di fa jóge, ba tax nag ñu demoon ca poste de santé ba di sàkku nag mu génn ca gox wa. Liñ ci wax nag moo di dafay jaay ay garab anam woo xamante ni jaarul yoon. Ñoo ne ca Kalibandel ñoo.
Askanu Travaux Dendudi génn nañu ak doole ngir wone seen naqar. La leen metti nag di dëkkandoo gi ñu nekk ak infirmier chef de poste de santé bi. Ndaw si nga xamante ni moo fay infirmière, liñ koy jiiñ ci wàllum ñaawteef bëri na ba jéggi dayoo. Waral kon ñu daal di assiégé poste de santé bi, langoo seen ay morceau yu xonk, daje taskatu xabaar yi.
Kala kadi garannoɗo e hôpital he natti arde ɗo sababude makko. Population fof kadi min jiiɗi ko teggite e dow amen.
Infirmier bi fi nekk dañoo sax faalewul, amul sax temps poste de santé bi. Li mu fiy liggéey daal mooy day wut ay xar ak ay bëy di yar. Xool leen këram gi, mu ngi mel na ab enclos. Toppatoo wuñu, faale wuñu. Suñu jigéen yaa ngi dee, suñu doom yaa ngi dee. Amul benn yërmande ci doomi aadama yi. Waaye li ñu gën a métti sax mooy garab yi comité de santé bi dem di jënd fi, waaye moom otam lay taal dem jëli ay garabam di ko bindal malade yi. Loolu fan la ko teg? Jooytu nañ ko fu ne, ànd nañ ak moom ba ci préfet, ba ci médecin chef. Ñoom sax xamal nañ ko ni li mu nekkee du yoon, waaye ba léegi ñu ñu koy imposer te ñun bugguñu ko tey, bugguñu ko ëllëg.
O wi o soktata dépôt o nan toon.
Ay jigéen ñu ëmb ñëw fii bëgg a faju, du leen saa faale, ay xaram la topp, wala nga ñëw fii bëgg a faju mu taal otam dem.
Infirmière bi ci boppam nag, bi ñu noppee ci askan wi nekkoon ci ab manifestation, dem ba fekku ca ba logement am, waaye noppeegul addu jëmale ci sunu ay micro.
Maaleykum salaam. Ça va, du ma wax ak ñoom parce que ñoom ñoo jox seen programme. Ce que j'ai à parler, je l'ai parlé à mon médecin.
Ci njiitalu chef de village bi nag, kilifa yi, maanaam notable Travaux Dendudi, ñu ngi fëgg seen gémmiñ di sàkku ci njiitu mi di président Macky Sall mu gestu leen ba kon jëlee fi infirmier bi nga xam ne bëggatuñ ci moom dara. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel Niang. Ca Njare moom, butéelu gaz yu 6 kilo yi moom la ñu munta gis ci dépôt yu bëri. Ñu bëri nag dañu yor seen xottu gaz di wër ba sonn. Ci noone nag jakartamaan yi nee nañ seen bambang ci marché bu baax, ndax dañoo yóbbu gaz yi di wutali askan wi. Ñoo andi cee Kalimatu Saax.
Ngoon ngoon, ah papa.
Ab gaz daal di ñàkk lool fii ci Diourbel. Dépôt yi nag, ay butéelu gaz yu amul dara ñi ngi leen rangale. Jakartamaan yi daal di def seenu rang.
Rouge bii ak bleu bii tegloo. Man kay xaar ma dem changer loxo sama xaalis.
Waaw.
Moo yoree rek 4500.
Bu ndaw bi sax ñëwagul, booy bi def na oto baa ngi ñëw xaw, mais yu mag yi ñoo am quoi, yu gudd yi.
Waaye jëfandiku yi nag jamono ji xamuñu fan la ñuy teg seenu tànk gannaaw ba nga xamante ni lii di gaz jafe naa am.
Ñàkkum gaz bi métti na de, métti na vraiment. Xam nga ak weeru koor bi mu tombeel en plus bi démb arrangé wu ma, sonn naa trop. Nekk naa fa ba 14 heures aw ma, maa ngi nii xëyaat ni ñëwaat ci dépôt bi, ñu ngi nii newaat na ay jeex na ak nañ xaar.
Même bu ndaw manqué na, bu ndaw boobu gaz bu ndaw maa ngi koy wër.
Waaye nag mili mbir yi la jakartamaan di ci gis seen bopp bu baax a baax, ki ko xamle di Mame Mor Seck.
Gaz moom ñëpp xam ne daa manqué. Nit bi la joxee gaz na la wutal ma gaz, da lay fay 700 wala mu fay la 100. Boo amee dana la fay, boo amul dana la fay. Xam ñun ñu ngi ciy suturlu moom, wax dëgg Yàlla mu tey moom.
Hélène Aïssatou Senghor di xamle jafe-jafe yi nga xamante ni ñàkkum gaz gi am na ko, rawatina ci jamonoy weeru koor gi.
Gaz manqué man démb léegi dama jënd këriñ, jënd këriñ te c'est pas évident. Ndogu bi nga bëgg a togg togg yi day bari. Kii bi am na moom 9 kilo bi am na, mais 6 kilo bi daal moom moo doon problème nii actuellement. Dañoo woor, naaj bi tàng, loolu vaut mieux ma fay booy bi 500 wala 700 mu dem indil ma charge gaz, ma ñibbi tranquillement sama kër.
Lees ci mën a doon, waaye jëfandiku yi ñu ngi ñaawlu ñàkkum gaz gi nga xamante ni fës na lool ci bërëb yu ñuy jaayee fii ci Diourbel, nga xamante ni dafay faral di am jamonoy weeru koor bu nekk. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Fu soriwul Diourbel, Mbacké bokk na ci 17 département yi nga xamante ni am na menace insécurité alimentaire. Ngir xeex lu ni mel nag, Fonds solidarité nationale da di tàmbali ab programme bu mu tuddee Solidarité Ramadan, di dimbali njaboot yi. Joxe nañu nag 254 kit alimentaire. Pape Mbaye Diaw.
Département bu Mbacké bokk ci 12 département yi nga xamante ni xiif moo leen di yot. Ñi ko xamle di responsable de Fonds de solidarité nationale, gannaaw ba nga xamante ni cadre harmonisé nekk ci ministère du Développement communautaire am na jàngat boo xamante ni def na ko ci. Loolu sax moo tax Fonds de solidarité nationale daal di génne ay ndimbal ngir jagle ko yenn famille yi nga xamante ni danoo nekk ci ay jafe-jafe. Kalidou Ba moo jiite Fonds de solidarité nationale boobu.
Ministère du Développement communautaire dafa am li ñuy wax cadre harmonisé, te ñooñu dañuy toog chaque année, maanaam di prévenir gox yi nga xam ni peut-être suñ deful ay jéego, li ñuy wax insécurité alimentaire mën fa. Donc ci loolu noonu lañ tànn 17 départements yi nga xam ne ci mois bii nga xam ne ba mois de juin suñ ci taxul, l'insécurité mën na fa am. Moo tax ci tànneef boobu aussi tamit Mbacké bokk ci cible boobu noonu.
Maire bu Mbacké di rafetlu liggéey bi nga xamante ni Fonds de solidarité nationale mi ngi koy def. Gallo Ba di xamle ne ndimbal li dafa bokk ci programme bi nga xamante ni président daf ko bëgg mu jëm ci équité sociale.
Bi yoon dañ ko yaatal nga xamante ne également de seen doole jëm seen ginnaaw. Loolu bu ñu ko defee it mooy li président bëgg ci commune yi ak ci état bi, maanaam ñu gën a gersu bu baax a baax ñi nga xam ne seen doole bariwul, wala ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu handicap. Loolu nag mooy équité sociale, mooy fexe ba état bi li muy maanaam ñu gën a gersu bu baax a baax ñi nga xam ne seen doole bariwul, wala dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu handicap. Loolu nag mooy équité sociale, mooy fexe ba état bi li muy ci koom-koom ak ci alal mu mën a àgg fépp.
Ci programme solidarité Ramadan andi ci ak commune bu Mbacké, Fonds de solidarité nationale daal dina yëbbal ay daara ak ay famille yoo xamante ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe lu toll ci 254 ci ay kit alimentaire. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Fii ci Ndakaaru, Parcelles Assainies, jafe-jafe ndox ya fa woon daanaka léegi indi nañ ci ay pexe. Sen'Eau moo def li ni mel. Nee ñu nag ay at ngi nii ñu doon am jafe-jafe ngir robinet yi ubbi ci na mu waree. Démb nag ki nga xam moo di directrice générale agence Sen'Eau ba, imam ya fa ak bàjjenu gox yi daje nañu. Ñoo ne ceeg Salamata Ousmane Diallo.
Ni ñun Parcelle, problème bi ñu doon jànkoonteel ci ndox, vraiment gis nañ ci un changement total.
Mu mel ni fi mu nekk nii dafa am lu diis lu teg woon seen bopp daal leen di yenneeku, ñoom askan bi yeewoo ci Parcelles Assainies, rawatina sax nag jigéen ñi nga xam ne dañ doon jànkonteel ay jafe-jafe ngir daal di am ndox ci seen biir kër yi. Tuuti Mbay dëkk ca unité 13 di dëggal ni fi mu ne ni moom lépp daal dinaa yemb.
Instant bi dañuy toute la journée, même ci dëkk quatrième niveau këram day am ndox. Vraiment loolu tamit ñu ciy félicité Sen'Eau.
Naam sax nag am nañu mbégte loolu ci jotaat ndox mi ci seen biir kër yi, waaye ñoom jigéen ñi de daal nañu pëttaxlu ci bileeg ndaje, daal di am yenn ci ay doléances yu ñu daal di jëbal directrice bu Sen'Eau.
Accueil bi moom am na problème total. Bépp nit bu dem Sen'Eau bu ñibbisee rek xolam du sedd. Déjà ni ñu koy accueillir du baax, temps bi nga fay def tamit dafa yàgg.
Xanaa di saytu tamit facture yi. Jamono bi neexul te nit ñi ay jaboot lañu. Buñ ñu mënee wàññi facture yi dina ci baax, ndax léeg-léeg da ngay toog toog sa kër dina am fi sax te doo ko yëg. Tiwo yi tamit am na yoo xam ne dafa yàqu.
Moom directrice Sen'Eau bi nag, ginnaaw yooyu léegi doléance yi nga xam ni daal nañ ko jébbal, mu daal ci indi ay tontu. Adama Sey Ndiaye, madame Bousso, nekk directrice territoriale bu Dakar banlieue.
Wut nañ local bu bees boo xam ne fa lañ war a waa Parcelle Gën a mën a gis seen bopp ci service yi, di leen recevoir comme agence moderne yu seen yi. Dëkkuwaay yu bari ci biir kër yi dañu màgget, donc tax na bi ndox mi ñëwee màggetaay boobu fii di génn. Tax na ñun indi nañ fi benn programme, renouveler nañ fi 5000 branchement pour beesalaat yi gën a màgget.
Responsable yu Sen'Eau ñoom ñoo daal di dajeek jigéen yu Parcelles Assainies ngir daal di saytu rek nag jafe-jafe coupure ndox yi ñu doon am te ñu ko doon jànkonteel ci ay weer yi ñu weesu. Ñoom jigéen ñi nag daal di wax ni fi mu nekk nii ndox bi mu ngi daal di ñëwaat ci seen kër yi, waaye ñu ngi daal di sax nag sax ñu daal leen indil ay saafara ci seen doléance yi nga xamante ni jot nañu koo yëkkati ci bileeg table ronde. Salamata Ousmane Diallo, Parcelles Assainies, ngir rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram meeg Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi day fay, soxna si, noo def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, ñu ngi ci kawam.
Alhamdulilah. Ñu daal di ko door rek wàllu basketball. Basketball nag, bu ñu ko waxtaanee, dañuy daal di dem ca Saly, ndax foofu démb ak léegi ñu ngay amal foofu benn camp de détection bu NBA Academy Showcase Africa. Yëf yi nag, niki dimanche gi incha Allah la ñu ko fas yéene jeexal. Lu tolloo ko 60 doomi aadama bawoo ci 26 réew yi nekk fii nii ci Afrique nag ñu ngay yëngatu ci loolu. La tax a jóg nag googule camp de détection moo di fexe ba ràññee si ay gune yi nga xamante ni xëy na dañu mën dem monnaie seen talent ci NBA. Dañ si daal di déglu Franck Traoré, moo di chargé opération NBA Africa. Ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng, di suñu jigéen ñu toogal foofu la ci diwaanu Mbour.
Pensons que c'est important dans tout ce que nous faisons en Afrique.
Dañu gis ne yoon la, waaye itam mbir mu am solo la ñu daal di jëmmal Afrique ci bile tàggat yaram, daal di fexe ba dajale mboole mbir mi nga xamante ne mooy tax ba ñi leen nga xamante ni dañuy jël xale yi di leen tàggat Europe wala feneen ak feneen, ñoom it ñu mën a ñëw Afrique daal di fi gis seen bopp, te bañ di def rek di bàyyi di jël xale yi di leen yóbbu Europe. War nañu mën a fexe ba xale yi itam gis seen bopp ci tàggat yaram fii ci Afrique. Loolu nag moo tax ñu daal di def lu ni mel, te gis ngeen équipe yi nga xamante ne ñoo fi nekk déjà rek, mbir la moo xamante ne daanaka réussir nañ ko. Am nañ fi lu ëpp 70 gune, am nañ équipe yoo xamante ne Mexique lañ jóge, yi la jóge Australie ak yeneen yoo xamante ne feneen ak feneen la ñu jóge. Am nañ fi itam académie boo xamante ne file la bàyyeekoo ci Afrique, te dañoo am liggéey booloo daal di def suñu kéem kattan ba nga xamante ne sport bi la di NBA dina mën a jëm ci kanam. Am nañ itam yaakaar ne dinañ am ndimbalu ko fédération sénégalaise bi. File nag niveau bi dafa kawe, nga bokk fi nga nekk koo xamante ne da nga mën lool.
C'est les meilleurs en fait de l'Afrique même qui sont ici.
Ba tey ci li jëm ci wàllu basketball, waxtaane assemblée générale bu fédération sénégalaise basketball, di assemblée générale élective. Yëf yi nag danañ ko amal 13 fan ci weeru mai, donte njëkkoon nañ ko jàpp ci 6 fan ba tey ci weeru mai. Gannaaw loolu nag danañu xam maanaam mbir bu bees bi nga xamante ni danañ ko daal di taxawal ak itam que nar a doon njiit la, te jot nañu sax maître Babacar Ndiaye li daal di doon, ndax moom rek moo di candidat bu daal di déposé ngir wutu boppam ci boppu fédération sénégalaise bu basketball. Ba tey ci yoon googule, tey jii ñu ngi xamal ne ci bu jotee jëwriñ gi yor wàllu tàggat yaram bi di Yankhoba Diattara dana dalal association des anciens et anciennes basketteurs ngir waxtaane ak ñoom lii di doxalinu basket bi. Bu loolu weesoo, soxna Fama, ñu daal di waxtaane bi la yoon wàllu football, ndax démb si la ñu daal di tabb kii di Frank Lampard mu daal di doon manager intérimaire bu Chelsea fi leeg saison bi di daal di jeex. Moom nag gannaaw bu mu dellusee ci këram, ndax foofu la gën a kon bokk foofu la doone légende ko waxee noonu, moom mii di Frank Lampard, ci conférence de presse bi nga xam te ni mu ngi ko doon amal, daal na xam ne ni mbégteem daal di dellusiwaat ci équipe boobule. Waaye ñun dañoo daal di kon bokk samp benn laajte ci lu jëm ci taxawaay kii di Frank Lampard, rawatina ci place su góol yi, ndax foofee xam ngeen ni foofu la kii di Edouard Mendy daal di nekk di góolu équipe nationale bu Sénégal, di ko xëccoo nag place su góol bi ak doomu Espagne bi di Kepa Arrizabalaga. Ndax moom Edouard Mendy dana am chance ngir daal di delluwaat ca camp ya ci te njiitalu ki nga xam te moo di Frank Lampard? Loolu de Seydina Sine di daal di tontu ci micro Amadou Sabar Ba. Moom nag Seydina Sine ab consultant sportif la.
Loolu moom yaakaar naa moom carte ga moom daanaka depuis bi fa Potter nekk sax dañ ko restauré waat, te comme ki daal ñëwaat na moom mi ko remplacé, kon daal mën naa ne daal que carte daal jaxasoo waat na, ndax lépp dina bu Edouard Mendy wéree ba taxawaat diggante moom ak Kepa, Lampard mun na tànn diggante moom, mun na jàpp ne Kepa bi nga xam ne moo doon góolu fan yii nag moom lay téye, wala mun joxaat Edouard Mendy chance am pour xam ndax dina mën a jotaat numéro bi mu yoroon 2 at ci ginnaaw. Waaye jamono ji ngeen daal ak coach bu bees moom automatiquement daal mooy carte gi daal dañ ko xaw a redistribuer pour xool, loolu moom c'est automatique.
Kon daal.
Mën nañoo wax ne doomu Sénégal bi am nay chance.
Waaw, am na ay chance, am na ay chance. Loolu nag dina dépendre rek ndax ci Lampard bi nga xam ne moom leer na moom tamit bon war nañ ko juste pour intérim bi rek ndax saison baa ngi jeex, ndax Lampard moom jaral na ko mu relancer waat Edouard Mendy ko chance pour jéem am yaakaar ne que dinañ delluwaat ci niveau bu mu yoroon 2021, wala ndax jàpp ne comme ça moom moo góor woon fa kii match yi mujj yi, est-ce que du mën na ko dénkaat kay nguur. Question boobu naa dinañ teguwaat ci table pour xam ndax day continuer ak li Potter defoon wala moom day indi moom li mu bëgg a def.
Voilà, mi ngi noonu. Bu loolu weesoo, soxna Fama, ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football ak kii di Lamine Camara, doonoon ni joueur Génération Foot, doon itam champion d'Afrique ci CHAN bi ak CAN U20 bi, daal doon sax meilleur joueur. Moom nag ma nga ca FC Metz. Ni ki démb nag la daal di kon boog amal ab Twitter, maanaam bind ci jumtukaay xarala yi ngir wane mbégteem, daal di door ci li nga xamante ni daal moo di ay premier pas am foofu la ci club boobu nga xamante ni moo di FC Metz. Wàllu football ba tey ci wàllu jigéen ñi ak Finalissima. Boo ko déggee nag moo di daanaka super coupe la bu ñu daal di kon bokk taxawal, première édition bi ñu ko doon amal ni ki démb foofule ci Wembley, di final bu doon dox ci diggante Angleterre di champion d'Europe ak Brésil, moom nga xamante ni moom moo di champion Amérique du Sud. Ñoom nag final googule kaka gañe nag moo di Angleterre gannaaw tir au but, donte nag ci temps réglementaire bi ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, Angleterre jëkk, waaye ci simili bu mujj ci temps additionnel bi le Brésil daal di égaliser, ñu mujj dem kon bokk ci série tir au but si la ko Angleterre daal di gagné. Kon bokk soxna Fama, yaakaar naa ne fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu dikk ak yéen ci reportage Ramadan bi. Njaboot yi nga xamante ni ñu ngi amal jafe-jafe ndax dund gi ak seeraay bi. Ñoom nee ñu nag njëgu li ñuy soxla ngir dund jamono ji ci weeru koor bi dafa gën a yokku, rawatina nag ci banlieue bu Ndakaaru nga xamante ni nee ñu waa Malika dañu am ay jafe-jafe. Aminata Ba, reportage.
Yaa ngi salade.
Maa ngi salade.
Ci diggu këram ci la xarit nekk di jaay ay salade ak yokkute njëgu dund bi ci weeru koor gi, soxna si gën a nekk ci ay jafe-jafe.
Bi moom métti na trop sax, ndaxte bagage yi yëpp lañu yor, muy meew, suukar, ndugg mi yëpp, yore ay jaboot, woor war a ndogu ngoon nga nekk ci tës tës nga ni moo tax ñu nekk ñi ci salade si nii di dóor waar rek. Waaw, même salade dañ koo yokk.
Cheikh dund bi nekk débat ci atelier Oumar bi ci Malika.
Loolu fay sa ravitaillement 80 000, tey boo yaa fay cent et quelques mille.
Aussi tamit da ngay jox ba pare, boo demee ñun la dara manqué te nga tamit dolli Marché bi moom.
wax. Cent et quelques mille ngay jënd.
Père de famille nag jàpp ni dund bi dafay gën di metti ci Ndakaaru.
Ku ne méttiwul da ngay wax lu neex. Démb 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 rek si mujj laa la wax nii. Am fii la toog, wallahi la bi caaxaan. Ñàkk am lu mu lekk. Ba pour ne xam na tey jii fi réew mi toll si wàllum dund. Xam nga te fii boo gisee Sénégal tey boo xoolee majeure partie bi ñëpp ay si banlieue fii nii ay taaba taaba la ñuy def.
Donte bi la situation ñi nag wékk lépp ci Yàlla.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, parce que jullit moom ak lu métti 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 ngay sant Yàlla.
Ñuy fàttaliku jamono yi nga xamante ne neexoon na.
100 kilos di jar 6500.
Gaz bi jar ñaata?
Jaroon na 6000. Ay 705.
Mais jamonoy Senghor.
Donte koppar yu ndaw yi nga xamante ne ñu ngi koy am, ile famille nag nekk ci banlieue bu Dakar di def lépp ba daal di taxaw seeni njaboot. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent Ria, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Général Mbaye Cissé mooy léegi chef d'état-major général des armées, CEMGA. L'Observateur mi ko xëyee ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ni démb la wadd mi ngi ñuy wax yenn yi mu xam ci jaar-jaari CEMGA bu bees bi. Spécialiste la ci wàllu artillerie, ci wàllu sécurité ak ci wàllu défense. Moom général Mbaye Cissé, L'Observateur nee nañu mi ngi ak bopp ak i bagage yu ko mën a may mu doxal l'armée bi ñu ko dénk. Enquête dina kay bind ci xëtamu njëkk ne ab crack la ñu jox ne ko doxalal. Bi muy am 12 at, maanaam 12 ans, ci la tàmbalee soltani ci Prytanée militaire fa la jaar. Kan mooy général Mbaye Cissé? Soleil national moo ko xëy laaj ci xëtamu njëkk ci page 11 am, mu indi ay tontu ci laaj fu mu juddoo, fa mu jugee, fa mu jaar ba ni mu wutoo tey ci général Cheikh Wade, lépp ngi ci yéenekaay bi. Yéenekaay beneen bu mu nekk moom CEMGA bu bees bi mooy Le Quotidien. Li journal bi bind mooy Macky Sall changé na étoile, Mbaye Cissé wuutu na Cheikh Wade. Moom Cheikh Wade mi ne woon CEMGA te ñu rënk ko jamono ji, Le Quotidien mi ngi ñu xamal ne mooy officier bi gën a gradé ci l'armée Sénégal. Sénégal tàggooguñu ak coowal xuure xala, maanaam pare gu ñu ci waxi Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Sud Quotidien xëy ñu xamal ne avocat yi défendre Ousmane Sonko ña nga ca prolongation yi. Démb lañ doon conférence de presse
Ba xamle fa ne li ñuy ragal moo di ci appel bi parquet bi def, Mame Mbaye Niang def ko, ñu jaare ca ba sànk seen client bii di Ousmane Sonko. Ci naka ñu ne mooy bu parquet bi yokkee peine bi, jëlee ko ci 2 mois avec sursis yu mu nekk, yóbbu ko ci 3 mois avec sursis wala lu ko ëpp, bu boobaa mooy Ousmane Sonko dafay faxasu ci élection présidentielle 2024 yi. Journal ne fa nañu avocat yu Ousmane Sonko yi ñoo ngi yëglu di alerte. L'Observateur nañu li ñu ragal nee nañu mooy gaay yi ñu ko séqal am leneen lu ñu làq ci ginnaaw appel bi. Vox Populi nañu bukki bi fi màttoon Khalifa Ababacar Sall moom la ñuy bañ mu màtt seen waa ji di Ousmane Sonko. Témoigné nañu appel bi parquet bi def ak appel bi Mame Mbaye Niang def ay appel la yoo xam ne mën nañoo jural Ousmane Sonko musiba mu rëy. Les Échos nañu te nag luñ ci xamul moo di Mame Mbaye Niang mayul Ousmane Sonko fu mu yàq ak nàkkam. Ab huissier de justice la ko yónnee ngir mu fay ko xaalisam bi mu di 200 millions yi yónnee na ko ko jox. Li ñu naan signification de jugement it, Les Échos nee nañu Mame Mbaye Niang yónnee na ko njiital parti Pastef li démb. Démb ca la Yankhoba Diattara demoon seeti Idrissa Seck ci këram. Bés bi Le Jour xëy di ñu wax la xew ca seen gise ba. Ministre des sports bi di Yankhoba Diattara nee na moo fa demoon ngir doon wax Idrissa Seck ne ko ginnaaw tekki na ndombal tànk li mu ko takkaloon ci biir parti réew mi, léegi na wax njiit réew mi Macky Sall mu jëlaat ndombal tànk ministre des sports bi mu ko takkal, ndax loolee mooy cohérence. Nekku fóotal mbëtt roccil bar. Waaye nee na Idrissa Seck nangul démission ba. Ci xët mu njëkk journal L'Info ba tey moom Yankhoba Diattara ma ngi fay wax ne président Idrissa Seck dafa jàpp ne damaa fute, sanctionné ma, nangu naa ko. Tribune bind ne kii di Yankhoba Diattara solde ay comptam moo ko yóbbuwoon ci kër bàyyim Idrissa Seck démb. Le mandat nañu Macky Sall ak Idrissa Seck ci ak féewaloo ci la ñu jëm te yàggatul ci seen diggante ñoom ñaar, mu njiit réew mi ak njiital réew mi. Idrissa Seck ak Macky Sall, Walf Quotidien mi ngi laaj ana ku ci amee kàddu gu mujj gi. Wax tel mujj rafet la wolof yi wax. Journal Tribune nañu moo taxit Maïmouna Sissoko Khouma, coordinatrice bu Mouvement des enseignants républicains, moom ak ñi mu àndal ci kuréel googee di Mouvement des enseignants républicains, àddu nañu ci tension politique bi am ci réew mi ak syndicat jàngalekat yi bëgg a perturber njàng meek njàngale mi. Journal bi nañu cim ndajem ndogu mu ñu woote woon fa la ñu rappeler alors yenn syndicat yi ba noppi nag sàkku ci état bi mu teg ay daan, maanaam ay sanction ñiy gerew gerew bu ñu tegul fenn. Feneen mu di ca Kayar ak ca Mboro ay wa fa am source ci la xëy ubbil yéenekaay bi. Journal bi nee nañu fitna jàngat fa ko mool di rayante ci seen biir te politiciens yi ci réew mi ba léegi amul kenn ci ñoom ku ñu dégg mu yëy yàbbi ci. Journal bi nañu bu jëlee waa APR, ñoom loo leen wax lu dul waxi troisième mandat bu Macky Sall duñ la ca tontu. Moo li Kayaar yeeg yu Mboro di rayante seen ngañ ñi nekku ci. Idrissa Seck mi jiite Conseil économique, social ak environnemental, nga xam ne kenn waru ko foon a jiitu, moom talul dara lu dul nu mu yëkkatee Macky Sall ba toog palaasam. Source A dolli ñu ci ne du Ousmane Sonko, du Déthié Fall, du Khalifa Ababacar Sall mbaa kenn ci ñoom ku ca wax. Waa Parti démocratique Sénégal ñoom, yéenekaay bi nee nañu ñëpp leen tane, ndax ñoom dara ñoru leen lu dul nu Karim Wade mën a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi. Patak noppeek muq tekk ci politiciens yi wane ci la xew ca Kayar. Source A ni mu ko jàppe mooy silence coupable.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu jàngal yéene kay xëyee. Mbokk yi, ginnaaw bi 8 heures tegale 30 simili, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñu àndoon ak ñun. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, digital bi Yacine Pouye. Dig daje fii ak 10 simili ci penco yéen jàmm.